Ne dinañ am rëbbum Yàlla fu ñuy waaree nit di jël seen làmmiñ di dugal ci biir ba kenn du dégg li ñuy wax. Kon nañu bàyyi xel ci jàkka la ñu nekk, ñu jox ko worma bi mu war a am, te taataan suñu nopp ngir jëriñ ci. Ñu jégalu ci kàddu.
Jërëjëf. Dégg nga, ci jamono yonent Yàlla Muusa, gaa yi bani Israël ya, jamono ja jaxasoo woon ci ñoom comme nii mu mel ci jamono yi. Nee na yonent Yàlla Muusa woote, bi maanaa ci jàkka ji, ñuy def loolu ñuy wax jullik baawu naan, mooy salaatul istisqa, jullik baawu naan, ngir ñu ñaan Yàlla taw wàcc, ngir jur yi mën a dund, gàncax gi mën a judduwaat, nit ñi mën a dundaat. Ah, mu woote, ñuy ñaan di ñaan di ñaan ba sonn, mu mel ni Yàlla daf leen déglu. Bés bu nekk yonent Yàlla Muusa woote, bu ñu ñaanee ñu dem, waaye du tee yëf yi ne kàkk rek gën a dëgër. Yonent Yàlla Muusa ne ko: waa Yàlla, lan moo ko waral? Boobu ba léegi ñu ngi lay ñaan. Ne mu ne ko: Muusa, am na ku nekk ci seen biir koo xam ne pendant 40 ans mu may moy, 40 at lijjantiwuma, nekk ci li ko neex rek, xeetu mooy Yàlla boo gis waa jooju ci seen biir mu ma koy moy durant 40 ans, mooy sababu nanguwuma seen ñaan bi. Waaw, mooy sababu nanguwuma lii ngeen may ñaan. Muusa daal di wëlbatiku ne gaa yi ne leen: ah, waxtaan naa sama borom de, nee na suñu ñaan gii li tax wàccewul suñu kaw lii ñu koy ñaan, am na ku nekk suñu biir koo xamante ni bii kay mooykatu Yàlla la. Waaw, moo tax Yàlla sanctionné ñu ni ñëpp. Nee na durant 40 ans mu ngi koy moy. Fekk Yàlla ne Moussa: da ngeen di fexe mu génn, mu wax ñu xam ko. Waa ji xam na boppam, mu ngi ci mbooloo mi. Ah, tabaarakallaahu, waa ji daal di def munaajaat digganteem ak boromam, daal di wax ak xelam nag te wax ak Yàlla, ne ko: ah, Yàlla day yëf yaa ngi bëgg a ëpp nag, ndax nag mbooloo mi bu ma ci génnee ak fi ñu ma teg, ma génn di tàllal sama loxo di man maay moykatu Yàlla bi pendant 40 ans, dootuñu ma nawloo, waaw, dootuñu ma teg fenn. Te tam bu ma deful woon nii te yow nanguwoo ñaan gi, man ak ñoom ak jur yi ngi fi njaboot yëpp ñu ànd dee. Lenn nag mooy li fi sës, mooy yow daal yaay borom yërmande bi, yow Yàlla, yow Yàlla, yow yaay jéggalaakoon bi, yow Yàlla, lépp lu la nit def xajoo nga ko, waaye sa lenn xajul ci jaam. Ah Yàlla, kon nag jéggal ma te Yàlla tax. Ndeysaan, Yàlla bëgg doomu aadama bu tuub. Waaw, waaye tuub bu sincère la tuub ci diggante boobu. Ñu jékki-jékki rek, ndeysaan, ndox mi wàcc. Waaw, taw bi commencé di tuuru seen kaw, jur yi daw, nit ñi daw, li ñu manqué woon yépp ñu di ko mottali ko. Ndeysaan, Moussa daal di jaaxle, daal ne: waat Yàlla, ah, dafa di de, ndax tey bis ba tey gisuñu ku génn présenté wu ci mbooloo, te teewul taw nga. Yàlla ne ko: gis nga Moussa, waa jooju ma leen doon wax ci seen biir bi, Yàlla dogal na tuub na ba ma kontaan ci moom, moo tax ma wàcceel leen taw bi. Moussa ne Yàlla: waa kon xanaa doo ma ko wan, yow Yàlla subhanahu wa taala, mu mën ko ndokkeel, ndax li mu def kat rëy na. Yàlla ne ko: Moussa, déet, man ëpp naa loolu. Xoolal ku may mooy pendant 40 ans ma di ko suturaal, kenn ci yéen xamu leen. Ma dem ba tey mu tuub ñëw jege ma lool, may xaw yu suturaal ci seen biir.
Man weesu naa loolu, man Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñu bëgg a dégg ci wax ji mooy léeg-léeg benn pomme de terre ci biir saako mën naa yàq saako bi yëpp. Yàlla bu mu ñu dal, waaye suñu mbooloo mii mën na am koo xamante ni bii ci sababam luñ fi ñaan du nangu, ci ay jëfam ak ay jikkoom yu tedd bi. Moo tax nit lu muy def rek na ci sóor doomu aadama. Gis nga, boo dee wuy jur am ay njaboot, looy wax war nga koo xoolaat, ndax dañ fi jóge ba fi njaboot. Loolu ngay jëf wala nga wax ko mën na gàllankoor njaboot bi seen diiru dund, te yow rek yaa leen di xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi seen njaboot ñemewuñu génn di dox ci nit ñi, te seen jëfi waajur moo leen ko teg. Am na fi bare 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 ñoo xam ne tey ba tey dañuy làqatu di génn, wala seen dund dafa am gàllankoor, te waajur yi ñoo leen ko teg. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Moo tax jéem a sell daal, sell, jéem sell baax na lool. Bu ñu dajee ci jàkka ji di jaamu Yàlla, nga jàpp ne lu ñu fi def doxul rek, sama cell li moo tax ba dem gën a yeesal jenn bi. Moo tax góor gu tedd gii ñu doon wax Ibrahim Ibnu Adham, nekkoon borom xam-xam ca jamono, dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Basra ci xuri Makka ya, ne benn bés dafa génn di dox ci mbedd mi, ndax comme ku daan lëlu la, borom xam-xam la, daan tëju di jaamu Yàlla, li ko nit ñi daan gis bariwut. Moo tax bu génnee rek nit ñi dañ koy def, ñii di barkeelu ci moom ci ay ñaan, ñii di barkeelu ci moom ci ay masala. Ñoom it li dal gaay yonent Yàlla Moussa yi dal leen, dëkk bi dagar lool, xam ni ban yoon la ñuy jaar pour yëf yi jaar tege ci yoon. Ndeysaan mu génn jaar ci yoonu marché bi rek, gaay yi dab: "Yaa aba Ishaq, ay waay yow bàyyi Ishaq", loolu lañ ma daan woowee. Waaye ñun dañu jaaxle. Mu ne leen: "Lu xew?" Mu ne leen, ñu ne ko: "Xanaa du Yàlla moo wax ci téere bi: ud'uuni astajibu lakum? Xanaa du Yàlla moo ne ñaan woo leen ma mu wuyu leen, ñaan leen ma ma may leen?" Ibrahim ne leen: "Waaw, Yàlla moo ko wax, te ba tey dañu ca maga." Ñu ne: "Waaye ñun dañu seetlu mundu dëgg ñu ngi ñaan Yàlla diir bu yàgg ni ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu téye boppam ci ñun." Ibrahim ne leen: "Waaye yéen, naka la leen Yàlla di nangulee? Naka la leen Yàlla di nangulee? Te man ci sama jëmmi bopp ma seetlu ci seen jikko yi 10 jikko yoo xam ne ku mu nekk ci yow benn bi rek, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu." Waaw, Ibrahima Ibnu Adham wax leen loolu, ne leen: "Dama gis ci yéen 10 jikko yoo xam ne ku mu nekk ci yow, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu." Ñu ne ko: "Ha?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Waa, jikko yi yan la?" Mu ne leen: "Bi ci jiitu mooy araftumullah waaye walam tu'addu haqqahu, mooy xam ngeen Yàlla bu wér. Xam amul fii mu toll nii ci ñun. Gis Yàlla kay mooy problème bi, waaye xam ne am na ku nekk di gérer àdduna bii, ñun ñëpp xam nañ ci daal. Waaye nag walam tu'addu haqqahu, waaye joxu leen ko xaqam bi mu moom ci yéen." Waaw, ñun ñëpp dañuy jaaxle rek doo ko dellu ci Yàlla. Xam nga nit bu demee ba naan xaaral ma dellu ci Yàlla, boobu gàcce am na ba pare. Fa nga dëkk mu def la li nga def, waroo faa jóge ba di fa dellu. Ah, moo tax léeg-léeg nga dégg waaye ñu delluwaat ci Yàlla, bu boobaa càggante am na ba pare. Ndax dellu ci Yàlla mënut a nekk, ndax foo dëgmal rek yaa ngi jublu Yàlla. Ca Yàlla nga jóge woon de, yaa ngi doxaat ca moom ngay jëm. Waaw, nit dañ ko fermer rek, ñaari buntu la am, mooy bi mu génnee ak bi muy delloo fa mu jóge woon. Loolu donc mooy àdduna bi. Moo tax dellu ci Yàlla moom mënut nekk. Yaa xam da nga jàpp ne ginnaaw nga ko bàyyi, boo demee sa kanam kanam taseeg moom. Yàlla moo mel noonu. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne: wa ma qadarullaha xaqa qadrihi, waaye nag wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama.
Yàlla ne wassamaawaatu matwiyaatu bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikun. Yàlla ne xool leen, joxuñu ma sama cër, xamuñu maay kan, jox delloowuñu ma sama gëdd. Yàlla mooy wax ak doomu aadama. Xool leen, wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Ndeysaan, joxuñu ma sama cër. Xam nga boo nekkee sax sa waajur ci sa biir kër la, nga nekk papay njaboot bi, am na lu ñu lay manqué ci cër rek nga gis sa bopp. Yow yaay xëy di wuti dépense di indi ci kër gi. Ku feebar ñëw ne la papa hôpital, ordonnance. Te yow boo waxee kenn du la lijjanti. Kenn ci ñun bëggul lool ci njabootam. Borom kër boo ko xañee kàddoom ci biir këram, xañ nga ko lépp. Waaye Yàlla nag binduñu ba mu ñuy bind kenn fekk ko ca. Bu ñu jaaxlee ne Yàlla, bu problème amee ne Yàlla, bu dépense bi xawee yéex sax ay waay Yàlla, Yàlla, Yàlla. Te yow yi li la Yàlla tracé jéemoo ci dara. Waaw, na bàyyi xel. Mu ne kon wa maa qadarullaha xaqa qadri, joxuñu ma sama cër. Waaye nag nañu xam ne wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama, suuf si yëpp ba mu wër, man Yàlla dinaa ko téye ci sama loxo. Danaa lem asamaan si teg ko ci sama ndeyjoor bii. Moo tax kon subhanahu wa taala amma yushrikun. Ay waay ñoo ñàkk a xam ki ñu may bokkaale. Man mii di kenn ñu may bokkaale benn. Ndax nit lu mu nekk rek ba fa Yàlla rek ma ngay bokkaale Yàlla ak lool. Dégg nga? Mu ne kon araftumullaha waaye walam tuaddu xaqahu. Waaw, xam ngeen Yàlla dëgg-dëgg xam Yàlla, waaye nag joxoo leen Yàlla xaqam. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy conseillé xale ba, waaw, ne ko doom, mu ne ko labbayka ya rasulallah, mu ne ko kaay ma wax la ay baat yoo xam ne na nga tënku ci baat yooyu nga dund ko, boo ko defee nga am jàmm. Mu ne ko bi ci njëkk mooy, mu ne ko ihfazillah yaxfazaka. Mu ne ko gis nga boo bëggee Yàlla wattu la, mooy yow yaay njëkk a wattu Yàlla. Xam nga nit wattu bi muy wattu Yàlla du utal Yàlla sécurité, ndax Yàlla ci jëmmi boppam mooy sécurité. Waaye nag wattul Yàlla buñ la ko waxee mooy bàyyil xel digle Yàlla yi, bàyyil xel tere Yàlla yi. Soo ko defee rek Yàlla ci boppam nag mooy ñëw sécuriser la, mu wattu la moom Yàlla subhanahu wa taala. Wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yàlla nañu Yàlla wattul boppam. Mu ne ko ihfazillah tajidhu tujahak. Ne na nga wattu Yàlla. Gis nga boo wattoo Yàlla, foo mën ci nekk, loo fa wéet wéet wéet, da ngay jàkkaarloog Yàlla, ndax Yàlla day jël bëtam yépp teg ko ci yow. Lu nar a dal sa kaw, Yàlla fànq loolu. Waaw, loo xëcc, loo yóotu jot ko. Lu nar a ñëw ci yow war a nekk gàllankoor, Yàlla dàq loolu. Mu ne ko gis nga te nga xam ne nag bu fekkoon xeet yi ñëpp wala nit ñi ñëpp, Yonent bi mooy wax ak xale bi, dañoo dajaloo woon ngir di jéem ci yow lu Yàlla nanguwul, du mës a sotti. Waaw, ne ko bu àdduna bi yëpp daje woon, yaa ngi dégg, xaw ma da nga am benn diplôme boo bëgg a décrocher, ñëpp di ci jàpp, ñii ci wàllu ñaan, ñii financièrement, ñii lu ne ñu ko jéem, te Yàlla parewul nga jot diplôme boobu, doo ca jot. Waaw, mu ne kazaalika yi bu ñëpp dajaloo woon doon fexe pour nga loru, karal fii, jàppal, jaar na nii, ku nekk naan kar pare pour jàpp la rek. Léeg-léeg nga jàpp ginaar dem bay tër teg affaire bi rek mu rëcc dem. Waaw, boobu Yàlla moo parewul pour mu dee. Léeg-léeg ñu rendi fi jur ba teg ni dee na, mu jóg dox soxla. Man gis naa nag xaw ma ren nañ ba kii ba teg ni jeex na, mu jóg di daw. Waaw, boobu Yàlla parewul pour mu faatu. Yonent bi ne ko kon nag gis nga li Yàlla dogal, dogal na ko ba pare. Waaw, rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf. Ba mu dogalee, def na cachet ba pare, jeex na. Fa ñu cachet it wow na, dara dootu ko soppi lu dul coobe rek Yàlla subhanahu wa taala.
Moo tax Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, ku jar di bàyyi xel, ndax nag moo ñu jaboote, alxalqu kulluhum iyaalullah. Moo tax benn borom xam-xam di wax ni: idhab ila Allahi mahma kaanat xaalatu. Nee na na nga fexe rek dem ci Yàlla rek, dellu ci Yàlla wóorut, waaye dem ci Yàlla moo wóor. Waaw, ak xaal boo mën a am, situation boo mën a nekk, nee na dellool mbir yi borom bi subhanahu wa taala. Nee na idhab ilayhi bi du'fika ya'tika bi quwwatihi. Nee na demal Yàlla, nekkal nit ku néew doole, ku amul benn kattan, nga dem ci Yàlla. Nee na boo demee ci Yàlla rek, Yàlla ci jëmmi boppam roof la kattanam, nga